Tendance bi dafa renversé wu, mu may ñu ñu wax ci mu di local yi. Benno Bokk Yaakaar, ñu gis ne ci grande ville yi, ville yu mag yi, daf cee nërmeelu ci kanamu coalition bu yees bi di Yewwi Askan Wi. Tey jii loolu, ban leçon lañ ci mën a tirer?
Ñoom bañ nañ de, nee nañ normalu.
80.
Yow yaa wax loolu ah.
Grande ville yi, mais c'est clair, ci ville yu mag yi.
Waaw.
Nga jël Dakar, nga jël Rufisque, nga jël fi nga xamante ni moom moo di Ziguinchor, nga jël Thiès, entre autres. Yooyu ville yu mag yi, Benno Bokk Yaakaar moom kenn du ko caw.
Te électorat bu ñu ko waxee, d'habitude c'est au niveau de Dakar.
Voilà.
Particulièrement au niveau Dakar ville, Parcelles Assainies ak fi nga xam ne moo nekk Grand Yoff.
Waaw, man bi élection yi weesoo, dama ci amal jàng ne dafa ma gën a yokkal, dafa ma gën a yokk tawxiid, maanaam wéetal sunu borom, pour dëgg rek li Yàlla waxoon ne moom doog nga Yàlla. Moom doog nga Yàlla. Dafa am ci anam yu bari ci local yi passé yu ma ci jàpp yu wane ne Yàlla rek ay Yàlla. Ñi nga xam ne jàppoon nañ ne pexe mooy tax ñu jot ci mbir, def nañ seeni pexe ba jeexal, suñ borom jël dogalam. Sëriñ Cheikh moo ne bëri pexe saf Yàllaa ko gën. Bëri pexe, mu ne saf Yàllaa ko gën.
Dëgg.
Su fekkoon ay pexe rek ak tic tac ak calcul mooy tax mairie Ndakaaru Juuf Saar jot ci, kon Yàlla dana ko ko jox, bàyyi koo ki pexeem. Mais ay pexe sottalul dara. Beneen bi it wane ne ñiy jiitu Yàlla, Yàlla wan na leen ne du ngeen Yàlla. Am na ñoo xam dañuy jiitu Yàlla ci seen xelum bopp, am ñoo xam dañuy jiitu Yàlla di wane ne dañoo xaritoog Yàlla. Mooy bari nañu waxoon ne diw du mos a falu te kooku falu na. Bari nañu waxoon ne diway falu te kooku faluwut. Tey ñu bari Géejawaay boo demoon, man mi dëkkee ci wet googu noonu le, dañ doon wax ne Ahmed Aïdara mënul jaar fenn Alioune Sall ba gañe ko. Nga déglu leen, ñu jël raison yu bari ñu teg ko. Bi mu weesoo ba Ahmed Aïdara ñu ne gañe na, dama ci delluwaat ne Yàlla doo nga Yàlla. Wan na ñooñu doon wax ne du ngeen Yàlla, man noppi naa, du ngeen ma jiitu sama dogal. Nga dem tey ci côté diine, ñu bari ci aw nitu diine waxoon ne diw sàngam mi mooy toog, diw sàngam moom la ñuy teg bërëb sàngam. Yàlla wan leen ne leen dafa am lu ma leen dénk, mais moomu leen ko. Am na cër bu ma leen jox, waaye nag man maa xam li ñëwagul, te ku ma ci waxul dara, wonuma la ci dara, bul ma ci jiitu. Loolu jàngee naa ko ci. Beneen bi it mooy beneen coppeeku dama ko ci jàngee ne mi ngi am buy xaw a dalal xel, donte des na. Mooy ndaw ñi ñu ngénte woon carte 2000 yi màgg nañu. Am nañ tey 20 at ak nangam. Ndaw yi ñu ngénte woon carte 2000, xam nga ñooñu mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne nii xam nañ ne carte mën na folli nguur gu am 40 at. Muy nguuru PS. Xale yooyu juddoon ci 2000, ñu ngéntee leen carte yooyu. Tey xale yooyu màgg nañu. Donte war nañ leen a waajalaat ci yenn kàddu yu ñaaw yeeg violence beeg yu nu mel, mais ndaw ñooñu tey mooy ndaw ñi nga xam ne da ngay indi say milliards di ko xëpp, ñu lekkale la ko ba mu jeex, tànn ki leen doy.
Rek moom ci local yi moom wane na ko, oustaz.
Waaw, tey yenn gox yi lañ fa xëpp ci milliards, bu doon jamonoy Senghor ak Abdou Diouf la ak Wade, kon xëy na ñu gañe. Waaye ndaw ñi bi ñu jógee 2000 tey ba màgg 2007, fekk ñuy waaj a bindu ji 2012, kon ñuy waaj a bindu ji matagunu ba 2019 ñu bind ami xob. Ndaw ñooñu tey bu doon saar la bu ñuy jàngale, mokkal nañ ko, mooy saaru ku leen indil xaalis lekk leen ko, yéen a ko moom. Te bàyyi élection jotee ngeen tànn ku leen doy, ngeen voteel ko.
Ki ñu yaakaar.
Loolu nag day wane beneen gis-gis boo xam ne politiciens yi bu ñu yéexee tuuti danañ yàndoor, xale yi yeewu dem bàyyi leen fi. Mooy dañu war a xam ne milliards yi ñuy xëpp ci campagne di ko jox aw nit ci jamonoy campagne, bàyyi ba ay élection jege si nga jël ay milliards yóbbu ko ci gox. Yow maire bi nga waroon a góorgóorlu taal làmp yi, defar yoon yi, nga bàyyi ba élection des 3 mois, làmp yi tàkkutoon 5 ans wala 4 ans, nga taal ko ci 3 mois yi pour bëgg ñu votel la. Xale yi dañuy toog rek mel ne kuy seetaan télé, benn série buy daw, ñu seetaan ko moom jeex ne série bi neex na wala neexut. Buñ paree nag dem doxi seen farata.
Waaw, nekk.
Mooy milliards yi nga doon xëpp ngir ne naa gaaw balaa élection yi ñëw ma defar nangam, naa gaaw financé jigéen ñi, ndaw ñi, dem ci jumaa yi jox imaam yi ku nekk. Milliards yooyu boo ko liggéeyoon ci 5 ans yi, ñi liggéey loolu noonu yëpp falaat nañ leen.
Est-ce que fekkuñ fi population boo xam ne également moom moo instauré loolu ci doxalinu politicien, à chaque fois que lépp loo ko mënti jëmal ci benn côté, dokkul lu muy gis wala loo xam ne dina ko gëm, mais li muy gën a jox fulla mooy alal bi nga yëkkati ko teg ci ay loxoom pour bu voté jotee mu demal la ci urne bi defal?
Mooy politique gu Senghor ak tey, loolu laa wax ne dafa tàmbalee dañ.
Te wax naa ko ci benn daje ne gis nga du lu ma ci bokk. Muy sàmm jikko yi. Gis nga baat boobu buñ koy wax ci làmmiñ yi, nopp yi di ko dégg, day dem ba mu yàgg dafay nekk luy rogalaat ci nit ñi. Mooy nit ñi dootuñ xoolati Babacar Kébé ngir ne weeram mi dafa rafet, wala Seneweb la nekk, wala mooy journaliste bi, mais valeur la ñuy xoolati ci moom. Mooy ñëwal ak say milliards, waxal lu mu mën ci doon, mais ñi ngi xool yow loo def yow.
Say kàddu
sa gestion lan la. Bi nga toogee ci mairie beeg tey lan nga fi liggéey. Loolu leen di gën a convaincre que li nga taxaw di ko wax. Wax naa ko keroog benn mbokk bi mu ne ma non diw sàngam de bi nu fal xam nga dafa vulgaire, saaga, day wax lii nangam. Ma ne ko nag man duma analyste politique bu jàngee université, mais analyste politique laa boo xam ne ni maa ngi ci terrain bi. Mooy Sénégal laa dëkk. Ma ne ko gis nga mbir bu demee ba mu yàgg dafa am looy jàngat société démb ak société tey. Gone tey benn leader politique bu vulgaire buy saaga te buñ ko dénkee du këpp kees, du not aw askan, ku jubal la, moo leen gënal kenn ku ñëw wax leen kàddu gu yiw wan leen yaru te buñ ko dénkee kees gi mu këpp ko jubalut. Bu ñaar ñi taxawee, ku yaru ku yiw kii te jubadi ci suuf ci gestion ak ku mën a saaga ku vulgaire kii te nekk ku yor gestion bu jub du jël dërëmu askan, kii la ñuy voteel bàyyi kële. Mbir yi léegi noonu la tourné.
Ak programme yi.
Nga xam ne mag ma doon ñëw tey toog naan ah kii di wax dëgg daf maa neex ndax dafa yaru dafa kii, kooku moom looloo ko convaincre woon ci kooku, xoolul gestion am, xoolul lu muy def, yoonam nekku ci, moom daal neex na ko, veeram yi rafet na, kàddoom yi yiw na, kooku bu ñëwee rek moom mën na ko fal doyloo ko. Mais xale bi léegi nga xam ne moo jógee université génnee faa ki diplôme am, lii xew ci àdduna bi mu xam ko, yow mi nekk politicien mu xam la démb xam la tey. Léeg-léeg université ba nga nekkoon, néeg ba nga nekkoon lañ la wax ne néeg bii la diw sàngam mii doon tëdd, nga xëy gis ko mu lay romb buntu université kaat kaatam, nga romb kër ñu ne la moo ko moom, ah te donneewu ko ci baay, donneewu ko ci maam. Kooku tey xëyaat ñëw taxaw ci sa kanam ne day yaru yarulu du yiw yiwlu pour laaj la kële moom yaa ngi ko seen fële ma ngay saagaa ki wax wax ju yiwadi. Il faut ñu xam ne ndaw ñooñu nga xam ne tey ñoo ëpp tey voté, kii la ñuy gën a taamu ko kële.
Mooy conscience bi ñuy wax. Te man bu ma nekkee sur le terrain di def couverture bi à Guédiawaye, dama taxaw dégg ay mag yu ne dañuy def groupement dem voté ji. Benn jeune ne xanaa diw dalee na fay, benn leader mu ne waaw daf ñu jox somme bu toll nii, tey ñun ñëpp dañuy dem voté ji.
Waaw, léegi nag li leen di nax foofu mooy maire ak paa yooyu ñuy jox somme yooyu noonu, maire yi kenn lañ te ku ne am na fukki doom, te fukki doom yi ànduñu ak seen yaay ak seen papa.
Te ñoom ñoo gën a sakkan
également jaaxal foofu.
Loolu il faut politiciens yi ñu yeewu ci. Ñu ci bëri maire ak paa yi la ñuy am dem jox leen i financement. Te léegi xale yi am nañ liberté bu toll ni du sëriñ, du imam, du yaay, du papa. Da ngay ne ci biir kër gi nekk APR wala PS, man ma nekk APR, sama beneen rakk nekk PDS, sama beneen rakk nekk PUR, et cetera et cetera. Démb boobu ba tey sax mi ngi am. Boo gisee léeg-léeg li ñuy gën a gañee sax ci àll bi la, mooy àll bi ba tey ma ngi fay des, dem leen votel diw.
Conscientisation bi.
Jox leen xaalis.
Dem leen votel diw, ba tey kilifteef googu ma ngi fay des. Mais kilifteef googu amoon ci àll ba tey Ndakaaru dafa rocceeku. Mooy sa papaay toog ci biir kër gi ngeen débat débat bu tàng, mu gisee nii nga gisee nale.
Waaw, kër yi moom looloo fi am.
Mu ne leen diw ngeen di votel, ñu ne ko papa ñun kat yow tànnal ki la doy rek nga votel ko. Maman ñun voté luñ ko de, ñun diw lañ wax la ko ba mu leer, te noonu lañ koy defee. Politicien nag buy dundu jàngoon xëy na politique boobu noonu le nga xam ne nii ca tubaab ya nga gisee woon ñu bindoon ne population noonu lañ leen di naxee. Bu dem ba mu yàgg réalité yi bu soppeekoo da nga yëg ne nag soppeeku na. La nga war a dajale ci ay impôt kii nangam pour ay milliards yooyu denc pour bàyyi ba campagne nga jëndee ko ay t-shirt ak i kaba ki yére, jëndale luye leen ko ay oto, jëndal leen sandwich, jox leen 5000 pour yaakaar seen carte, nga yëg ne loolu xewi na. Léegi li ñu soxla mooy defal nu gis, buñ la doyloo fal la, boo doyul ñu folli la.
Yaakaar nga ni coalition bi am na taxawaay bu mën a tax mu mën a rectifier wala boog dabu li nga xamante ni romb na ko, parce que ñu ngi dem ci ay législatives ak présidentielles?
Coalition ban?
Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, man de xam nga am na loo xam ne ci politique maîtriser wu ma ko lool, damay wax rek fi sama xam toll. Xam naa daal ñoom ak ñeneen ñu mën ci doon daal, li may mën a wax ci global mooy nañ bàyyi xel rek askan wi, xam ne fi mu toll nii am na beneen gis-gis bu feeñ, ñeneen ñu feeñ ñu bokkul ak ñi fi nekkoon. Gis nga exemple Kaolack, dama ci joxe benn exemple pour wane ne du coalition léeg-léeg sax biñ yaakaar ne mooy may ñenn ñi lenn li mooy tax di mooy gagné, mais tànn ki leen doy.
mooy gagné,
Kaolack ñaari coalition yu am doole fa nekk, Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Sëriñ boobu ñoo taxawal Ànd Nawle.
Gagné.
Koo dajal ñu bari Kaolack mën na waat ne Serigne Mboup mii du gagné, ndax ñii nga xam ne moom la ko séqal mënul leen a jaar fenn. Mais bi mbir yi génnee, Sénégal waa Kaolack war a tànn, dañu jël ñaari coalition yi. Yéen a tudd Yewwi Askan Wi, doyu leen nu. Yéen a tudd Benno Bokk Yaakaar, doyu leen nu. Ku nu doy mooy kii nu xam moo nu doy. Gis nga loolu nga xam ne ni tey ñu bari du yaama neex gi, mais yow dañ la xam ci dëkk bi nga dëkk, am na loo fi def, donte am na yeneen i gox yu fal ngir ay coalition. Te yooyu yëpp nee naa bu yàggee dafay dàqu de. Gis nga information yi ni muy jàllee, téléphone bi tey lu xew nga yëg ko, xale yi ku nekk yor téléphone, yor connexion, gestion yeeg lépp ñu xam ko, information yi ñu xam ko. Su yàggee du dañuy ñëw rek benn coalition ni leen diw mii nii lañ bëgg ngeen votel ko, déedéet. Mais dañuy xam ki ñuy bëgg a votel ci koñ bi, surtout élection maire yi. Bokkul ak présidentielle ak yu ni mel. Du yaama neex gi, mais dañuy xam ki nekk ci koñ beeg lim leen jëriñ, ñu jël loolu noonu le votel ko. Bu leen jëriñul dara, keneen ñëw taxaw, ñu ne nañ ko fi jëlee. Am na ko xam ne ni ki ñëw sax du moo leen doy, mais ki fi nekk leen doyatul. Falu folli wuñu, faluñu, mais dañuy folli.
Mooy sanction bi ñu doon wax ni moo am ci élection locale yi, Oustaz Makhtar, mu nekk.